Mbokk yi, ami internet Zarak Vision, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen kontaane mbokk yi, di leen bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy école de lutte Mor Fadam, ñëw seet si jeune lutteur boo xam ne bokk na ci espoiru Géejawaay yi, muy ki nga xam ne moom mooy Bébé Gouy Gui. Di ndaanaan Bébé Gouy Gui nag, wax naa leen ko, bu jógee Géejawaay day jug, marché Njaareem dañuy jug topp ko. Xale bi day mobiliser, day bëree. Tey dañu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom. Waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ fi fekk coach am, entraîneur am, muy Père Mao. Dañoo bëgg a nuyoo ak moom, mu waxtaan ak ñun tuuti, ñu door a waxtaan ak xale bi. Père, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki am internet bi.
Maa leen ay fay, di leen ay dalal jàmm, di leen ay baal ak di leen ay baal ak, di ñaanal suñ papa Mor Fadam mi nga xamante ne moom moo créé lii, ak suñu papa Sa Kajoor. Di leen ay ñaanal fa ñu tëdd, yal na leen gënal fi ñuy jóge, njaboot bi ñu fi baax, yal na leen Yàlla teg loxo.
Amiin.
Di ñaanal mbëru école de lutte Mor Fadam, Yàlla jëmale leen ci kanam. Waaw, tey nag ñëw ngeen ci sunu doom, suñu jarbaat, sunu rakk, Bébé Gouy Gui. Booy bu joxe cër, booy bu nangoo liggéey, booy bu bëgg lu muy def. Ñi di koy ñaanal rek, li mu mébét ci lii muy def, yal na ko ko Yàlla defal, yal na nekk roi des arènes. Di ñaanal kulluhum mbëru école de lutte Mor Fadam rek, ku ci am combat, ku ci amul combat, yal na la Yàlla may combat te nga am ci ndam. École bi yal na ko Yàlla jëmale kanam. Di nuyu de passage le doyen Ngeelum, mooy sunu mag, mooy sunu lépp. Di nuyu Pathé Prési, di nuyu Amady Lay Gunaas Malal, Fifty Seen Mar, Gora Fall, di nuyu Père Djili ménagère, di nuyu mbooleem kuy bëgge école de lutte Mor Fadam rek. Maa ngi lay nuyu, di lay talal loxo nga jàppale ñu. Waaw.
Macha Allah, ñu ñëw ci école bi. Sànq am na lu ñu jot a waxtaan ci suuf man ak yow. Tey école bu mag bu toll nii, école bi ñu duppee ko Père Mor Fadam, Père Mor Fadam am lu mu def ci làmb di monument. Tey école bi ñu ñëw ci, mu mel ne école bi dañ ci gis ak wàññiku. Wàññiku bi ñu ci gis mooy école bi dañ daan ñëw fekk mu fees, dañ daan ñëw fekk école bi mobilisé, xale yi nekk fi di seetaan, mbëri mag yi teew. Tey lan moo waral mbër yi ñu nekk ci combat? Pambaay mi ngi waaj digganteem ak Dame Sène, Gouye Gui mi ngi waaj digganteem ak Ada Fass. Tey école bi ñu waroon a ñëw fekk fi mobilisation bu doy waar, ñu fekkee ko nii, lan la, lan moo waral loolu?
Xam nga da nga ne école.
Waaw.
Kii di école nag, di élève.
Waaw.
Professeur bi li mu mën mooy bu xëyee dem école.
Waaw. Waaw.
Mais du jëli kenn kër baayam ne ko kaay jàng.
Waaw.
Waaw, ñun nag li nu mën mooy, bon, saa yu ñu ko Yàlla mën loo.
Waaw.
Bon, maa ngi fi, Amadou nga fi, Laay Gunaas a ngi fi, Malal a ngi fi, Gora Fall a ngi fi, doyen Ngelu mu ngi fi, ak Fifty Seen Mar, Serigne Ndaw de passage. Ñun li ñu mën mooy saa yoo fi ñëwee da nga fi fekk entraîneur.
Waaw.
Waaw, mais entraîneur bi moom li mu mën rek mooy ñëw fii, ku ko fi fekk mu bokk ak yow séance yi.
Waaw.
Mais du ñu jëli kenn sa kër ne ko kaay entraîner, parce que kii di mbër rek di entraînement.
Waaw. Waaw.
Waaw. Ku ci nekk xam nga ne yow comme da ngaa opté nekk mbër, xam nga ne yow bu ngoon jotee, Yàlla may la wér te amuloo soxla bu la tënk, da nga war a dem école ak say morom, fekk fa say morom ngeen entraîner.
Waaw.
Waaw.
Mais tey école bi amul ay règlement yoo xam ne war nañ ko mën a teg, mbëri war ci jaar, boo ñëwul ñu ne daan bii ak daan bii moo lay dal?
Mais xam nga kii di école di règlement.
Dégguma.
Kii di école di règlement.
Waaw. Waaw.
École boo dem am na ay règlement, école bi am na ay règlement.
Waaw.
Waaw.
Léegi mbëri yi nga xam ne ñoo am combat war a ñëw ci école bi, mu ñëwuñu ci école bi, yan daan moo leen
Mbër yi am combat dañuy ñëw école, mais ki mbër yi dañuy yeeyoo bu vendredi jotee, ku ci am combat nga dem ne da nga uti ay ñaan. Loolu moo tax bi nga ñëwee fii fekkoo fi mbër yi am combat.
Mais père nag, pour dire vrai, ñu waxtaan, parce que tamit àdduna ñoo lay seetaan, Sénégal ñoo lay seetaan.
Waaw.
Gouye Gui champion la.
Non.
Déglu moom.
Non, déglu ma.
Waaw.
Déglul.
Waaw.
Foofu dama lay dog.
Waaw.
Ñun fii suñu école lañ am.
Waaw.
Gisuñu guy gi tey, gisuñu ko suba.
Ok.
École boobu, question boobu teg ko fële de côté.
Waaw kay.
Man posé ma question ci li nekk ci école bi. Mais bu ma posé question ci koo xamante ne ñun gisuñu ko.
Waaw kay. Gisoo leen ko depuis ba combat bi taxawee.
Li may wax àdduna laa koy waxal.
Waaw.
Gisuñu ko fii si école bi laa la wax.
Waaw.
Voilà. Pour muy leer.
Depuis ba mu jëlee avance ba Dégg naa la.
Da nga déggul li ma la wax. Bu ko répété ti gisuñu ko.
Ok. Waa léegi tey combat guy gi mu ngi am combat.
Da nga déggul li ma la wax. Bul delloo si wax ji.
Maa lay dégg. Waaw.
Am damay delloo sa micro.
Waaw, teel ñu waxtaan. Teel ñu waxtaan.
Wax ma ci mbër yi nekk ci école bi.
Waaw, teel ñu waxtaan.
Ok.
Léegi comme que foofu tonn nga ci, gisoo ko ba mu amee combat ba léegi dañuy génn foofu, dañ lay may loolu. Mais tey xale bi nga xam ne moom mooy Aziz Pambaay.
Waaw.
Am combat. Jëm ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène.
Waaw.
Tey mi ngi ko doon waaj, finalement mu génn dem tukki.
Waaw.
Tey xale bu mel noonu bu ñëwaatee, naka ngeen ko fas yéenee préparé?
Waaw. Niñ ko fas yéenee préparé. Ñun niñ ko fas yéenee préparé, Aziz Pape Mbaye, bés bu ko Yàlla wecci fii ak jàmm te mu ànd ak wër, ñu di ko koy ñaanal. Bés bu ñëwee ñun danañ xam niñ koy préparé. Parce que Aziz bëgg na lamb. Deretu lamb laay dunde. Ah. Xam na bu baax combat bi lim ko jaral ak combat bi bu daanee fi mu ko yóbbu. Ñu di koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam bu seddu guy. Ak mboolem ku nekk ci école bi. Waaw, te am combat te amaguloo combat.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.